Waaw, soxna Ada Baye Fall moo ngi nii tey, ndax ba ñu commencé liggéey ba léegi ñu ngi nekk ci 2 weer ak 5 fan. Bis bu ne, chaque dimanche bu ne, day togg laax yu am solo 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 solo, di ko jox murid yi chaque dimanche bu ne. Gis nga ko nii tey dimanche bi ñu toll tey di ci wàccaay bi. Defal commande kii ba pare.
Waaw leen góor, yàlla ngeen ko yàgg man barki Maam Seera Fall. Waa leen góor, Tuuba li abdin muridin saadiqin lahumu, muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati.
Mooy
yoonu murid jëf moo ko jëmee kanam. Sëñ Tuubaa nee na ñett yi ku ko ci def yàlla fay la, te it danaa la amelu fay. Tuubaa ak texe daal li abdin ab jaam ñeel na jaam boo xam ne muridin murid la, saadiqin bu dëggal, lahumoo ñeel leen loolu moo wax nag bi xidmatin ci kaw liggéey, aw bi hubbin wala bëgg ma man Sëñ Tuubaa te mbëggeel gay dëgg, aw hadiyaati wala nga may jox sa addiya.
Fayu Sëñ Tuubaa gu moom fii la wala fële?
Tey ëllëg. Nee na sama taalibe bu loloon ndeyjooram ci bàmmeel, sama teraanga sama digg ak moom foofu la tàmbalee. Lahum baadal mamaati kullu xeyrin yushtaha. Biir bàmmeel nag la ñëpp tele moom la Sëñ Tuubaa man moo tax topp ko di.
Moussa, wàccaayu màggal gi tey lan nga ñu si baaxee?
Waaw, màggal gi danañ ko waaj, ndax sëriñ bee ko moom. Nañ ko waaj ci pas-pas ak yitte te déglu Sëñ Muhammadul Muntaxa. Moom fu mu nu jëmee foofu rek baax, te it xam nañ ne moom juboon ak Sëriñ Tuubaa te it umpalantewul ak Sëriñ Tuubaa. Màggal gi nag borom a ko digle ci bernde ak jaamu yàlla ak jàng alxuraan ak jàng xasida ak salaatu ala nabi. Kon lu ci waaye def te sellal ko, sunu borom dana la fay. Màggal gi nag njort naa ni balaa bii nuy wax ci àdduna moom màggal gi ko fiy jëlee, ndax asaltal balaa la wax wal jahla wal faqra wal ana wali xutta yaa muxtaaru maa taaba min xinaa. Lu waay bëgg tey ëllëg, Sëriñ Tuubaa moom juboon ak boromam démb noo ko xamul kay, waaye Sëriñ Tuubaa juboon ak suñu borom.
Màggal gi màggalu dem la wala màggalu lan la?
Màggal gi moom sababu xaybati anna Allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna xaadiman li qawmi wa an akuna shafian fi dawmi. Ba muy dem la wax na maa ngi dem, su ma dellu see lislam am ndam, lislam sikki am ndam, mooy demam gi. Ba mu demee nag ca la amee ndam moom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Waaw.
Ah, filmé la sëñ bi, ñaanal ñu.
Waaw, ñaanal ñaanal.
Ñaanal rek sëñ bi.
Ok. Waaw, Cheikh Amdy, ñoo ngi lay siyaar baax.
Lay delloo ziar bu baax.
Baa ngi am jàmm baax a baax.
Sant naa Cheikh Modou Moussa.
Maanaam dañ laa gis ci liggéey bi nga nekk jëwriñ ca waañ ba. Yan kàddu nga ñuy baaxee ci liggéey bii nga xam ne yàlla boole na si kër sëñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma gi?
Naa di sant rek, maanaam Baye Fall moom jëf jël la, yoon wi moom loo fi jëful rek doo ko jël. Kon dañuy ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi lépp tawér rek, lépp lu mun tàmbale rek te naan ko saa borom mataleel ko ko, ndax yoonu Cheikh Ibrahima moom yoonu jëf la, yoonu roy romb. Kon yàlla ñu sëriñ bi dimbalee loolu noonu, ñu nekk ca li sëriñ bi bëgg, ba saa yu wootee rek ñu nekk ca lañ bëgg, muy tere yàlla ñu ci kenn gis. Loolu rek la ñuy ñaan, di ñaan yàlla liggéey bi saa borom ñu yeggale ko ci xol bu sedd guy. Waaw, la ñuy ñaanal sëriñ bi, ko ñaanal nag mu yàgg fi tawér. Naa ne kàddu yi moom jëru muy bëri, waaye nag di sant nan daal bu baax a baax. Ba ñu sëriñ bi joxee ndigal, ñu nekkal ko ci waar wi. Ndigal rek moo na fi bàyyi ci yoon wi ñu nekk. Kon sant nañ bu baax ci ndigal yi, di ko ñaan mu dolli ñu li ñu jox doy ñu, nañu dolli faal. Ndigal rek moo na fi bàyyi. Sant nañ daal bu baax a baax. Waaw, sant nañ daal bu baax, di ñaanal naa mu yàgg fi lool te wér nag.
Bi nga xam ne mooy nekk.
Bon, li ma leen doon présenté moo nekk nii, soxna Aada, depuis 2 weer ak 5 fan, chaque dimanche bu ne nii la nga koy defee, indi ay bernde yoo xam ne da koy jox murid yi. Si ngeen ko laax yi tey moom lay faral di ko indi. Soxna, waaw, soxna Aada, yan kàddu nga ñuy baaxee jëf ji ngay jëf?
Sant Sëriñ Cheikh Fall borom ndigal rek, tey ñaan mu yàgg te wér. Di Ngeen yàgg fi te wér te yaatal bi yàgg fi, jaam ñi di gën a taw féexeel liggéey bi, ñu dem ba joxe caabi. Di ñaan suñu baay yi ñu bokkal liggéey bi, di suñuy jëwriñ Baay Cheikh Mbacke, Baay Cheikh Mbacke, Yàlla yàggal leen fi, taxawaay bi gën a taw féexe, ñu ànd ak wér ak wérle ba ñuy joxe caabi ji rek. Di sàkku chaque dimanche nag muy yokk tey bañ di wàññeeku, tey yomb lool ni maam Cheikh Anta amee woon dërëm ak ngërëm. Yàlla nañ ko amee ci liggéey Cheikh Ibrahima.
Wàccaayu màggal gi loolu ñu ci baaxee.
Waaw, wàccaayu màggal gi nag xanaa di wàcc safaru gi nga xam ne Sëñ Tuubaa moo ne santale leen ma ci Yàlla, waaye it di gën a feddali sunu laxasaay ci sunu sëriñ, Sëriñ Cheikh Fall borom ndigal. Sàkku nag di jëf ci kër gi rek tey waajit màggal Tuubaa. Lépp lu ñu daan def ci màggal Tuubaa day yokk waaye du wàññeeku. Di ñaan Yàlla musal nu ci mbas mi mu dem ba dootuñu ko gis. Sëñ Muntaxa yàgg fi te wér, maam Cheikh Jëmb Fall ibnu maam Modou Moustapha ibnu maam Cheikh Fall yàgg fi te wér. Sëriñ Cheikh Fall ndigal it lépp lu mu naan Yàlla na ko ci suñu borom defal lu kawe njortam ci doole maam Cheikh Ibra, barke sëñ Cheikh Fall Baye góor.
Ñaari weer yi chaque dimanche bu ne nga indi bernde yu toll nii, lan nga ci yëg boobu léegi?
Waaw, xanaa nag di yëg ni maama may jox rek. Waaw, maama may jox may indiwaat, ndax dañuy rootee ci moom di sotti ci moom saa su ne nag dañuy yomb, duñu jafe, mbaa bu nu tiimee it duñu njatt ban ne aya, waaye bu nu jengee it duñu daanu ba sërëx ci pax mi, te lépp jëmi Cheikh Ibra tax. Pas-pas biñ ci am nag Pape, loolu suñu borom rek lañ ko seereel. Danoo bëgg nag di dox doxin woo xam ne doxinu ndaw la ba mag dinu fekk si. Looloo tax sax ñu doxee ko nii, dañuy bëgg dimanche bu jot jëf ji di yokk te du wàññeeku. Waaye ñu ñaan Serigne Touba dimbali nu ba bis bi ñuy joxe caabi ji Yàlla na mën a tombeek dimanche, barke maam Seera Fall, ba nu toggal maam Seera Fall mbana yin ko yéene. Boo gisee nag muy nekk ay sombi gerte mbaa laa ko sànqal, day cosaanu kër gi, ndax ku ne xam na ne jumaay Touba ji bi ko Sëñ Fallu sante sunu maam Cheikh Modou Moustapha Fall, amoon nay xar, amoon nay bëy, amoon nay nag, amoon nay giléem, waaye ay mbànni sombi lan daan togg di ko jox góor Yàlla yi. Looloo ma xiir ci sombi yi ma koy togg di ko jox góor Yàlla yi. Laax bi it danoo xam ne sunu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridina wal Muridaati moo saxoo woon di root, di bale, di buub, boole koog di taxan di indi, boole koog di root ndaaya. Kon tey jii ñun sàkkuwaat nanu di ko toggal ay mbana laax yoo xam ne sànqalu maam Astou Sylla lañ koy def, sànqalu maam Seynabou Ndiaye lañ koy def, di ko laaxal ndongo yi.
Xamee nañ ne turu Yàlla dooñu ci baaxee tuuti.
Waaw Pape, loolu nag dañ koo bëggoon a def ba ci kanam, waaye nag buñ ci amee ndigal it kon nu def ko rek. Waaw, ndax bis bi nga xamee ne dañ koy yeewee jaam ñi pour ñu waajale màggalu Sëñ Cheikh Mbacke di màggalu Daaru Xuddoos, barke maam Cheikh Fall. Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah Fall, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah Fall, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah Fall, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah Fall. Suuru maam Seynabu Njaay Fall raw nga leen, maam Seex Rafal fa la góor ñi deeti dabe, Amar Faalo Sayer Njaay Biram njege nga jàngaay kor jeg baay lala Fall, doomi maam Moodu Roqaya Fall, doomi maam Seynabu Njaay, lampu nit na Bamba feeñ, sëwru maam Seynabu Njaay